Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar, di siyaar ñëpp, bàyyiwun kenn. Voilà, ñu ñëw ci Birame Souleye Diop. Voilà, wax ji nga xam ne ni waxoon na ko, yaakaar naa fi mu toll ni jur na polémique. Voilà, gars yi kenn ko ci nekk ak lay sa xalaat, lay si sa idée ak lay sa gis-gis. Maanaam daal gars yi seen gis-gis ak seeni xalaat, kenn ku nekk daal na nga ko gisee. Voilà, ci loolu la ñuy ñëw. Voilà, léegi nag fi ñuy commencé mooy jëmm ji ko wax. Moom waxul pour boppam de, gouvernement bi la wax, gouvernement bi. Voilà, waxul moom mi nga xam dafa féete ci côté pétrole beeg diamant beeg zircon bi de, gouvernement bi la wax. Kon dugalaa leen na ci ñëpp. Voilà, c'est parce que nag bu ñu defee suñu analyse tuuti xalaat, wax dëgg Yàlla, li mu wax noonu dafa yanu maanaa ci dëkk boo xam ne demagul fenn. Xam nga damay indi ci benn borom xam-xam daf daan wax ni ñun dañuy roy occidentaux yi. Voilà, te occidentaux yi dañoo ñor, ñun nag ñoroogun xam. Voilà, xam nga ñun dañoo bëgg a roy occidentaux yi. Voilà, ñor voilà, occidentaux yi dañoo ñor. Voilà, ñun nag ñorogun ba pare daati xam. Loolu mooy lan? Boo ko settantalee ba settantal ko, mooy Sénégalais yi dañoo bëgg egg, dañoo bëgg yóbbu réew mi foo xam ne eggagun fa. Xam nga occidentaux yi bi ñuy toll ci di def ay révélation, di defar seeni réew, tëluñu woon ay sport. Bu ñu waxalee Yàlla rek, gis nga am réew bala muy sport dañoo war a xool njàng mi mi ngi ñoŋ, maanaam formation yi mi ngi dox, maanaam dund gi mi ngi yomb, maanaam réew mi mi ngi rafet, defar nañ ba defar maanaam ba maanaam amatuñ dara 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 loo xam ne ni warate na noo indil benn problème. Mais fi mu toll nii dèjà lii problème bi, bu fekkee da ngaa bëgg a def sport ca surtout nag bu dee sport yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, vraiment wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek dafay tardeel Sénégal. Vraiment day tar. Gisuma amul fenn foo xam ne nii sport bii di làmb mi ngi doxal Sénégal, amul. Parce que bu dee leader yi ci nekk amuñu ay entreprise yu taxawal pour nit ñi mën cee liggéey, orienté seen xaalis boobu ñu leen di fay amul benn njariñ lu dul di ko jënde ay kër. Voilà, nañ waxal Yàlla rek. Réew mi bu dee tey lu jëm ci wàllu sport comme équipe nationale beeg yooyu, ñooñu yooyu taxul ñuy wax, mais làmb ji ci boppam sa waay, bu ñu waxalee Yàlla, amul benn njariñ réew mi, da koy dellool ginnaaw képp. Parce que les problème bi mooy tey ji concentré bi nga xam dañuy xale yi dañ koy concentré wu ci làmb ji. Tey ji Birame Souleye Diop mi nga xam ne moo yor wàllu pétrole beeg li jëm ci mine ak yooyu nga xam ne tey jii ay ressources yoo xam nit ñi dañ ko war a xam, surtout ndaw ñi. Léegi nag moom bu génnee pour leeral loolu noonu, pour ñu mën caa orienté wu jëm, ñu defal ñu ci ay formation, defal ñu ci ay centre, ñu mën a xam loolu lan la, comme ni ñuy xamee ay làmb ak di ci concentré wu mu nekk sunu kanam te amul nu njariñ, xam lee moo ko gën. Ndax xam ko moom lañ dénk mbirum pétrole meeg zircon beeg gaz bi. Tey ji bari na ci ñoo xam boo leen dékkoon micro, boo doon def micro trottoir di leen laaj ci zircon beeg gaz beeg phosphate bi, matière bu ci nekk nan la mel ak fan lañ koy gasee ak fan la nekk, duñ la ko wax. Mais boo leen laajoon tey jii mbari làmb yi, kenn ku nekk seen parcours ak fan lañ jaar ak ya ci ay, dañ la koy wax. Te ay xale lañ, ci ay garam place la ñu nekk, dajaloo foofu noonu di attaaya ak yu kenn xamut. Kon nañu bàyyi xel xam ne Birame Souleye li mu wax xam na ko bu baax a baax a baax. Maanaam réew mi dañoo ñoragul ba pare xam Sénégal liñ bëgg a boole dafa bari, te réew mi demagul fenn, dafa nekk, dafa bokk ci réew yu pauvre yi. Am réew bala muy tal ay foog yooyu noonu dañ ko war a defar ba pare. Bu dee occidentaux yi dañoo defar seen réew yi ba mu baax, ba amatuñ dara lu ñu war a defar, seen dund ñoŋ, seen lépp ñoŋ, ñuy door a def sport. Ndax ki nga xam ne bu añee du reer, bu reeree du añ, wala bu reeree du ndékki, kooku mënul dem ci ay stade di dagg ay billets 5000 ki 3000 yu kenn xamul. Parce que gis nga ko, loo ci gis heure bu amee bu jeexee agressé rek la ñuy def, parce que liggéeyun. Voilà, loolu yëpp je pense que li tax ma wax ko mooy faaw nga nit ñi, faaw nga orienté leen ci beneen domaine. Maanaam nii mu ko waxee nii lu baax la, nit ñi nag kenn ku nekk ni nga ko gisee. Mais am réew bu eggugul fenn, demagul fenn, développé gul, demagul fenn, warul tar ay sport, day tardel am réew. Voilà, day tardel am réew. Voilà, am réew bala ñuy mën a sport faaw ñu ñoŋal dund gi, faaw ñu ñoŋal tamit njàng mi, faaw tamit ñu defar réew mi ba maanaam macha Allah liñ soxla am nañ ko, ñu door a def nag sport. Bu boobaa sport dina neex. Voilà, sport boo xam ne ñii bu ñu añee duñu reer, ñii bu ñu reeree duñu ndékki, ñi ngay gis ñëpp ñu ciy kaas ak wax ak coow, seen business da ci doon dox dong.
Voilà, te business boobee noonu daanaka mën naa ne du dara. Léegi nag ñu ñoŋal pétrole beeg gaz beeg zircon bi, wane ko, wax ko, maanaam médiatiser ko ci site internet yeeg yëpp ba nit ñi xam ko, nit ñi jublu ci loolu, fas yéene liggéey ci loolu noonu. Mais bu fekkee dañoo bëgg a topp làmb ji sa waay topp yi, mais ay étranger yi ñooy ñëw fii di gas sunu or bi. Gis ngeen ko vidéo bërki Dembo Njaay bi rek, ay étranger yooyu fee ñëw dugg ci réew mi di gas ak yóbbu, ñun xamuñu ci dara, ñu nekk ci ay làmb di ci concentré guddi ak bëccëg, fekk ñu ngi sàcc suñu ressources yi di yóbbu. Voilà, loolu nag wax dëgg Yàlla làmb ji ñu koy yóbbee. Voilà, làmb daal sa waay, man de wax dëgg Yàlla sama position mooy làmb amulul njariñ réew mi. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek, làmb amulul benn njariñ réew mi, da koy dellool ginnaaw képp. Voilà, ay dirigeants yu am fulla am fayda, am leen seen fulla ak seen fayda, li ngeen war a wax, wax leen ko nit ñi. Voilà, parce que da ngeen war a liggéey, mais nag wax jooju bu ngeen ko waxee pare da ngeen di def ay preuve, teg ay preuve. Voilà, bàyyi leen lii, kaay leen ñu dem ci pétrole beeg zircon beeg gaz bi ngir ngeen mën koo xam. Yéen xale yi, kaay leen concentré wu foofu noonu ba bu ëllëgee ay étranger bu ñëwee bëgg leen nax ci pétrole beeg zircon beeg gaz bi, fekk yéen xam ngeen ko, am ngeen ci orientation bu mat, am ngeen ci formation bu mat. Waaye bëgg a nekk ci làmb guddi ak bëccëg, maanaam mën naa ne juróomi mbër dong ñooy bëree, ñooy gagné millions yeeg kenn xamut, yeneen ñi si des ñëpp dañuy lekk ba suur, naan ba mandi, seen licence ba buñ bëree bala ñoo bëriwaat kenn xamut kañ la. Mën nañoo jógee ci loolu sax dem ci agressé ji. Ah, pourquoi pas? Mani li ñu wax nii daal sa waay, sport kenn bañu ko, waaye sport bala nga koy def day fekk sam réew ñoŋ, day fekk sam réew maanaam lépp macha Allah ñëpp ne gonga. Waaye réew moo xam ne demul fenn, réew moo xam boo wàññee ci réew yi gën a pauvre moo gën a nekk ci suuf. Voilà, ñu ne sport day dundal làmb, dëggal day dundal am réew, da koy avancé. Aywa, ana lan la ko avancé? Réew moo xam boo wàññee réew yi gën a ndóol mën nga ko cee boole. Voilà, kan sport boobu lan lay jariñ? Ñi ci nekk di ci tedd dong nga ci nekk nii di wax nii parce que caaxaan yeeg voilà lambar lambar ji ñuy def nii ak di def yooyu day tardel am réew moo xam demagul fenn. Te sunu réew mi demul. Ku leen wax ne réew mi dem na da leen di nax, réew mi dafa tardé. Voilà, dañoo ñor, ñoom dañoo xam te ñorugul. Voilà, kan wax dëgg Yàlla man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ñu fas yéene concentré sunu matières yi nekk sunu réew mi, orienté ci ndaw ñi, jàppale leen ci. Loolu lu baax la. Yéen dirigeants yi, dirigeant bu ci nekk lañ la dénk, fexeel ba maanaam loola ndaw ñi xam ko, moo gën wax dëgg Yàlla ndaw ñu leen di orienté ci làmb ji. Gis nga làmb ji dañ koo médiatiser donc waa defal ko promotion ba nit ñëpp ni ci jar. Buñ ko defee lee zircon bi, defal ko gaz beeg pétrole bi, nit ñi léegi ñu pare ci làmb ji dem ca lee, ndax lee ñuy amee xaalis di ci am xam-xam, di dem di duggalanteeg yenn réew yi, di voyager, di am xaalis bu baree baree bari. Wax dëgg Yàlla moo leen gënal ñu concentré wu leen ca lee nga xam ne maanaam demul fenn. Voilà, kon daal yaakaar naa ne lii kenn ku ci nekk nañ ko gisee, man lii laa ko gisee. Wax dëgg Yàlla lambu avancé lu am réew, ay ban nag yu kenn xamul yooyu jëm yóbbuwul fenn am réew. Bu ñu waxelee Yàlla rek lii mooy dëgg. Te nag gas naa gaa yi naan ay lii làmb nag sa waay, bu ñu waxelee Yàlla wax dëgg rek làmb moom lu xaraam la. Waaw, simeeku futteeku di bëree yu kenn xamul, ñëpp di la gis, loolu moo wax dëgg Yàlla danganut. Voilà,